لا أريد شيئا. لا أريد شيئا. لا أريد شيئا. نعم أعرفه. نعم أعرفه. Waaw, xam naa ko. أنا آت. أنا آت. ما سمعت شيئا. ما سمعت شيئا. ما رأيت أحدا. ما رأيت أحدا. من أنت؟ من أنت؟ من أنت؟ كنت نائما. كنت نائما. عدت إلى البيت. عدت إلى البيت. يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي أخواتي في الله، كيف حالكم؟ هل أنتم بخير؟ مرحبا بكم من جديد في Apprendre des langues en wolof. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk ñu ngi leen nuyu di leen ziare, di ñaan Yàlla kàddu yi fekk leen ci jàmm, incha Allah. Yow mi nga xam ne da nga bëgg a jàng arab, yéen ñi ko doon laaj jàng arab ci wolof, am nañ tijji nañ groupe WhatsApp boo xam si ne ñi bëgg a jàng arab la. Bu ko defee yéen ñi ko doon laaj, kon am nañ ko tey. Donc incha Allah rabbi, ku ci bëgg bokk mën nga ñu jokk ci numéro boobu di WhatsApp bi, 0033 bi 758 40 87 55. Incha Allah képp ku ci jokk dana la wax naka lay tëddeek bi suñu jàng. Incha Allah njàng mi nag ci groupe lay doon, ay groupe lay doon. Léegi képp ku bëgg a tàbbi ci yooyu la groupe wala ci yooyu boobu la njàng, incha Allah inscription bi 3000 la, weeru dee 2000. Alright, donc ku ci bëgg bokk ci njàng mën nga ñu jokk ci boobu la numéro, daañuy wax naka la njàng mi tëddee. Donc kon ñu noonu lay tëddee, seen bëgg-bëgg mooy suñu yittee, jàng du wees. Shukran lakum min jadid, ma salama.